Addiyaay baayu Papa Ñas, waaye ñëw leen ñu dem jëleen ña seen ziyaare ji te yóbbu addiyaay baayu Papa Ñas. Ñëw leen ñu dem ziyaare ji jëleen ña seen te yóbbu addiyaay baayu Nooru Ñas.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله في الشر وإعلان بفضله قد حللنا ورد تيجاني، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki xarit yi safoo di suivre seen site internet bi di Shamsu TV. Alhamdulilah, man seen mbokk Cheikh Ahmed Tidiane Kobar maay dikkaat ak yéen ci seen numéro yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci ziar, waajtaayu ziar bi nga xamante ni mooy ziar Alhaji Abdoulahi Cheikh Omar Niass. Comme niñ leen koy faral di waxee rek, ren nag incha allah ñu ngi ko jàpp ci le 7 janvier 2022 ci Jaleñ Niassène, nekk ci sowu poste de santé bu Jaleñ. Di ci woo mbokk taalibe yi ak képp koo xamante ni rek dégg nga suñu woote. Macha allah, comme niñ koy defee rek ci suñu émission keroog, ñu ngi woon ak suñu xalifa Haji Pape Cheikh Omar Niass. Dégg ngeen li mu wax ci sababu ziar bi, di leen ñaan ngeen dem xooliwaat ko rek te daal di bës j'aime et abonné ci suñu site bi di Shamsu TV. Tey nag ñu ngi fii ci kër imaamu akbar di imam Mouhamed Nourou Niass, moom mi nga xam ne moo nekk mooy imam ratib bu jumaa yi Haji Abdoulaye Cheikh Omar Niass gi. Macha allah, moom la ñuy dalal, ñu bàyyi ko mu nuyoo rek. Imam, ñu ngi lay ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi kafa bi sukri anni fi lmaali wal aati, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin, sayyidil anbiyaai, sayyidina Muhammadin ibn Abdillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi wala hawla wala quwwata illa billahi. Ma tasarrafa lana fi asal mahdari wal ta'ti bi latin taati lana bi safari. Wa ba'du, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi dellu nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan ci seen YouTube bi Shamsu TV, di nuyu ñi nga xam ne Cheikh Tidiane Kobar mi nga xam ne moom dalal bi ànd ak président Cheikh Omar Niass, ñu ngi nuyu di siyaare xalifa bi ay Pape Cheikh Omar Niass, di nuyu mboolem jullit ñi ak taalibe yi ak soppe yi, di wax assalaamu minallahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Imam Mouhamed Nour, macha allah, ci nuyoo bu am solo boobu, di la ñaanal jàmm, delluwaat di ko sàkku ci yow. Alhamdulilah, pour ñu bañ a guddal rek, tey li ñu bëgg a waxtaanee mooy kan mooy Haji Abdoulahi Cheikh Omar Niass, kan mooy Alhaji Fati, moom mi nga xam ne moo sanc xadara bii di xadaratu Alhaji Cheikh Omar Niass fii ci diwaanu Jaleñ. Macha allah, nan lan moo kan mooy góor googu ak lan moo nekkoon mbébétam, comme li nga xamante ni taxawal na ko mooy zaawiya maam Cheikh bi.
Waaw, jërëjëf Cheikh Tidiane Kobar, laaj nga laaj bu yomb te jafe, ndax bu ñu waxee ne kan mooy Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar, boo ne woon gudd la, tontu bi mën naa gudd, mën naa gàtt, ndax boo ne woon mooy nit ak yàlla kooku nga xam ne lépp lu góor yàlla yi bëgg moom la bëgg, li góor yàlla doon moom la doon ut. Waaye nag ci aada dañ lay wax ne Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar mooy doomi Cheikh Omar Niass. Cheikh Omar Niass doomi Alaaji Abdoulaye Niass mu mag ma nga xam ne moo doon xutbu samaan yi, moo doon garab ak ndañar gi meññi meññet wu ñor te neex woowu. Moo yaayam di Faati Roqi Ñas, moom itam doon soxna soo xam ne imraatan saalihatan la, soxna su yiw la, su tedd koo xam ne ca saalihaat yi la bokkoon, nekkoon koo xam ne ku mënoon a dimbale borom këram la ak dongo yi. Waaye mën nga wax ne Faati Roqi moomu sax fajkat la woon, ak infirmière la woon bu daan faj ku feebaraan mu faj la. Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar ci tënk ñaari wajur yooyu ñoo ko seq. Kon mën nga wax ne Cosaan lu baax la bokk. Ñaari waajur yi ko seq yëpp ñi leen meññi moom maam Faati Roxi ak maam Alaaji Abdoulaye Niass daje nañ ci am maam. Kon ci sajjar mu baax baraka boobu nga xam ne ci la bàyyeekoo. Moom nag mu ngi judd ci atam 1920 la judd, ci ak Koosi la judd, ci néeg maam Alaaji ba. Ci waxtu nga xam ne baayam Cheikh Omar ma nga yoroon baay daaraay maam Alaaji ya, maam Alaaji dañ ko daara ci Koosi mu fay jàngale. Maam Alaaji boobu moom juddoo, maam Alaaji moo ko tuddal boppam, tuddee ko, moo ko tudd, tuddee ko boppam. Maam Alaaji moo ko feral def ci moom ca lam ca def. Waaye gannaaw bu maam Alaaji nag baayam moo ko yar, jàngal ko xam-xam. Ba mu ko dalalee alxuraan, jox ko rakkam bu ñëw amal ñes mu jàng alxuraan ba sori ba jàng ci alxuraan jël ci man mu dellu si dem ci bàyyi daaray baayam jàngal ko xam-xam yëpp. Gannaaw gi wëndeelu ci daaray Saalum yi ni doomi soxna def, jàng faq, jàng xam-xam, jàng alxuraan ba mujjee ñëw ci loxol baayam nag, baayam daal di koy mattali àlliwam ji, jàngal ko xam-xamu sariya, jàngal ko xam-xamu luxa, waaye jàngal ko xam-xamu tasawuf, jàngal ko nag xam-xamu maarifatu billaahi ba mu xam. Moom maam Seexu nag bokk na ci doomi Alaaji yi nga xam ne xamoon nañu. Xam nag gannaaw bañ jàngee dañoo xam. Góor googu nag di Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar, moom moo taxawoon liggéeyal sëriñam baayam ba laq ngërmaaneel baayam. Cheikh Omar gërëm na ko. Naka noonu mboolem doomi Maam Alaaji yi mu fekkoon jamono yi gërëm na ko, liggéey nañ bañ gërëm ko, ñaanal ko. Mu nekkoon nag benn góor ci góor yàlla yi nga xam ne ci góor yàlla yu mag yi la bokkoon. Mooy nit koo xam ne nag ko amoon basiira la, maanaam ko amoon ci sa xol la, koo xam ne ku daan gis fu sori la, gis-gis bu sori boo xam ne dangay wax ne dafa demoon ba raw jamono. Dafa demoon ba raw, bokk na ci ñi nga xam ne yàlla may na ñu raw seen jamono, gis foo xam ne seen jamono ak guñ ko. Ci wax dafa daan gis ca ceew la daan gis, maanaam dafay gis loo xam ne kenn gisagu ko, yàlla wan ko ko ci mbaaxam. Ba boole ko nag mu am itte, mu am himmatan aliya, itte ju rëy la amoon. Te Cheikh na Tijaan fa wax ne himmatul insaani qaa'iratul akwaan, itte doomu aadama moo mën a not monde bi yëpp. Moom nag ci borom itte yu ko yooyu la amoon, am asmu, boole ko asmu dogu. Ndax ba mu amee itte dafa dogu, dafa am dogu. Ndax asmu moom itam bokk na ci wali, bokk na ci ngëneel yi nga xam ne wali yu mag yi ñoo koy am. Naka ne noonu asmu ñu ko am mooy yonent yu mag yi. Ndax ulul azmi mina rusuli sax bariwuñ, juróom lañ. Yàlla yónni na lépp 100,000 yonent, 10,002 faqaq din, waaye ñi ca ulul azmi ya ca alxuraan juróom rek la ca tànn. Azmu borom dogu mooy dogu ci mbir moo xam ne mu baax la. Aadama sax ba ko yàlla di yedd lam ci yegoon lam na jëloo asma la xaaj fekkuñ ko mu am dogu. Moo tax nag Alaaji Abdoulaye Sakho mi nag bokkoon ci borom yitte pare ab yitte la amoon ju rëy boole ko dogu ak lan ak muñ. Ko moom itam ku mënoon a muñ la, kaana saabiran, ku mënoon a muñ la, waaye shakuran, ku doon sant yàlla la, waaye ku xamoon boromam la, ku jubóo na boromam la nag. Ba mu amee yitte, xam gis-gis, basiira, xam asmu, xam muñ, ba pare nag xam li ñu tuddee shukru, sant yàlla. Ba pare nag yàlla dimbali ko nag, kaana mu'tamidan ala nafsihi ba'da, maanaam yaakaaru ku dul yàlla, sukkandiku ci yàlla ak ñaq boppam ak góorgóorlu boppam. Jàpp ne lépp lu nit yàlla yi am, góor yàlla yi li ñu am ci yàlla jagowuñ ko, te yàlla koy maye, te yàlla mi ko doon maye ba léegi mi ngi fi, jeexalagul. Mu ne ko naa wuti la, naa dem ca mbir yu kawe ya. Moo tax moom ku daan dafa daan xool ci mbir yu kawe yi, mos na nangoo xool ci mbir yu suufe yi.
Macha Allah, vision de loin.
Waaw, moom daawut xool ci lu suufe, de lépp lu suufe waxu ci dara. Moo tax ku teeloon a am li ñu tuddee indépendance ci boppam la. Man nga wax ne ba mu nekk mun su tufalate bi ba mu nekkee ndaw, Kenn mësu koo gan, mësu nekk surga fenn. Daara yi mos a nawet yëpp ak ba mësoore ba mu demee fay yor ay dongo, yor njëlal boppam. Dana wut, dana fexe ba am dund, xam ku koy toggal. Waaye moom mosut a sukkandiku ci genn, mosut a dem ci kër, mosut a dem ci nawet ci dëkk nekk fa surga. Sëñ daara ba muy liggéey dana ko liggéeyal, ko liggéeyal wàllam, liggéey rek, liggéey rek la gëmoon nag. Mosut a nangoo sukkandiku lu may ci liggéeyu boppam. Ku bañoon laaj nit ñi la, fa siboon laaj. Wala bu la gisee ngay laaj sax, daf la yedd wala mu tere la, wala bu dee fekkee njabootam nga, dana la gëdd, dana la wax ne la bu ko defati, dama liggéey, nit fay liggéey. Ñaari mbir la gënoon a gëm ci àddina, mooy xam-xam ak liggéey. Xam-xam ak liggéey moom kum yar moom la la yaree, da la jàng, bu jàng jotee, boo waree jàng da ngay dem jàngi, boo waree liggéey da ngay dem liggéey. Amma war di taxawal ci nit ñi nag, moom waxu ci woon dara, dafa daan bëgg sukkandiku nit ñi. Man sax am na benn bés xaal bi benn boobu mu ne ma, dafa ne ma, dama gëdd ne ma nooru baal nit ñi. Waaw, loolu moo la wax ne ko ci boobu ci xanam xalifa yi. Xam naa loolu tax, loolu moo tax sax fi ne nii ba sama relation bi ni mu mën a tudd bëri. Wax ne ma baal nit ñi, bàyyi benn baal ma ne baal nit ñi, da nga dem fay jàkk ji jàpp, bàyyi baal nit ñi fële, da nga dem ci nga jàpp ci Yàlla. Moom xaalam bi loolu moom dafa demoon ba nga xam ne dafa demoon ba sa rëkk ci borom, ci boromam. Loolu nag li ko ko may, ba mu nekkee gone dafa teel a sàkku barke. Gëmoon na ni sàkku barke, dafa gëmoon ne barke, sàkku barke, dafa daan wax ne barke Yàlla du ko maye, daf koy jaay. Benn nga jënd ko wala ñu jëndal la ko. Mu ne bañ la ko xasee jël, boo ko xasee jënd la, wala ñu jëndal la ko, bañ markeel la ko. Kee ko joxoon mënatu ko nangu. Moom ñaasa yam. Mu ne booy barke mu ngi mel ni gone, mu ne boo gisee gone moo war welo. Fa yoo xam ne barke moo gone ko war welo, boo gisee gone mu war welo, benn dañ koo jëndal wala mu jënd ko rek, benn yaay moo ko jëndal wala bàyyi mu jëndal ko mu war welo, waaye welo bi wala mu jël ko foofu. Mu ne barke yi noonu la mel. Moom dafa gëmoon, dafa sàkkoon barke ci doomi Maam Alaaji yëpp. Bokkoon na ci pas gëmam it mooy dafa gëmoon ne Maam Alaaji Abdoulaye Niass mooy sirru Ñaseen. Dafa gëmoon ne képp ku am lu baax rek, gannaaw Yàlla, Yàlla yoon ci Maam Alaaji ko jëlee. Xitte yee wuute rek, boo xitte, bu ko ci am xitte rek am sa wàll. Fa gëmoon moo xam, moo tax moom doomi Maam Alaaji yëpp, baa dëgg la, bàyyi moo doon sëriñam, moo doon buntam ci Maam Alaaji. Moom la doy la woon, moom la wóoloon. Waaye doomi Maam Alaaji yëpp la defoon sëriñ, dafa jàppoon ne Maam Alaaji mooy sëriñ bi. Doomam yëpp am nañ barke, moo tax doomam yëpp sàkku na ci ñoom barke, liggéeyal na leen, liggéeyal na leen, ñu fekkee jamono, liggéeyal na leen, jox na leen alalam, liggéeyal, sàkku ci ñoom barke. Ndax moom Maam Alaaji la gëmoon, fa gëmoon ne Maam Alaaji mooy sëriñ bi. Dafa gëmoon ne lépp lu waay xam ci Ñaseen rek, ko sant lu moom rek, gannaaw Yàlla Maam Alaaji, barke Maam Alaaji ci nga am. Mooy nag yitte ji rek, ku am ñàkk yitte, ku am yitte rek moo fi nekk, waaye ku am yitte rek Yàlla jox la sa wàll. Moom nag yitte loolu la gëmoon. Daal di gëm ne taxaw temm nag pour dundal waajuram woowu. Gannaaw bu mu xamee ne waajuram bi mboolem lu góor Yàlla yi am, xam na ko. Ndax moo bañ doon a, boo fekkoon ne bañ a, moo bañ doon ëppal, bokk ci jamono tey ji nga xam ne kenn ku nekk da ngay ràññee sa bopp. Damay wax ne moo fi raw, waaye moo waxoon moo fi raw it. Kër Maam Alaaji Abdoulaye Niass amul ku fi raw Cheikh Omar. Kenn rawu ko ci xam-xam. Kenn rawu ko ci njub. Kenn rawu ko ci wilaaya. Waaye nag dafa nëbbu woon, dafa nëbboon boppam. Dafa nëbbu pare nëbbu boppam, dafa dañ ko nëbbu pare mu nëbbu boppam suufee. Loolu nag moom doomam jooju Alaaji, Yàlla dogal na moom xam na ko. Daana Maam Cheikh daana wax ne fii kenn xamu fi. Ba muy lim ñett ñi ko xam, ñaar ñi ko xam, Alaaji la wax ak beneen rakkam. Ñi yëpp wax moom nag ba mu xamee ne xam na bàyyam mi li nekk ci góor Yàlla yi moo nekk ci moom, kenn ëppale ko, dafa nëbbu rek. Ci xam-xam ak lépp. Mu ne comme que moom baayam boobu nga xam ne moo def ci moom lépp. Te kenn rawu ko ci kër Maam Alaaji. Kenn rawu ko ci Sénégal, kenn ëpp ko wilaayatu. Dafa toll ak zaahir bi moom la moo waxoon ne mu ne nag baayam boobu moom itam dana taxaw temm ci lu koy feeñal loo xam ne dina tax turam bi dootu fayati. Te gis na ne baayam comme que xadara ba mu nekkoon, lew nañu sax nekkoon booba, te magam la fekk la fa nekkoon muy xalifa. La Maam Alaaji sampoon dana nekk xalifa moo ko féete, moo jëpp. Mu ne nag kon moom itam dana wutal baayam pencam boppam. Penc moo xam ne pencam Cheikh Omar lay doon.
Loolu moo tax mu yittewoo taxawal école bi, daara ji la njëkk a taxawal. Ndax moom nee la sunna lay doxal. Ba mu xamee ne ndax yonent bi dafa wax ne bala ngeen a taxawal jàkka yi na ngeen taxawal daara yi, école yi. Ndax ñu génn ci daara yi ñoo xam ne bu ngeen tabax sampee jàkka te samp leen daara, jàkka yi ay jaahil la koy jiite, te jàkka ju jaahil jiite duñ fa def lu baax, duñ fa jaamu Yàlla, bakkan lañ fay jaam. Léegi nag mu samp daara ji, jàppalante jeeg taawam bu baax mi ala papa ñu mu nekk ci daara ji depuis 1973, ñu nekk ci daara ji ba daara ji ba daara ji taxaw. Mooy nag léegi naa leen sampal jaamukaay Yàlla muy jumaa ji. Moo tax jumaa ji la mujj liggéey. Ba daara ji taxawee, ndax xam naa daara bu daara ji taxawee nag ay borom xam-xam yi, ndax àddina bi jaamu Yàlla moo fi nekk ak liggéey ak xam ak jàng xam-xam. Moo tax mu samp daara bi, mu samp daara bi pinc mi, école bi mu ko tabaxee tuddee ko baayam Cheikh Omar ngir mu nekk wiraasa, ngir nekk dundal daaraay baayam jooju nga xam ne ñëpp xamoon nañ daaray Cheikh Omar ci kër Maam El Hadj Abdoulaye Niass. Samp na ko ca Taïba Mbiteen, samp ko ca Njawara 14 at, gannaaw gu mu dikk samp ko ci Léona di jàngal. Bari na fii koo xam ne ni ko waykat boobu di wax suñu doom jooju Amath, bari na koo xam ne fees na xam-xam ndaa am la seexoo ko duy. Waaw, ci doomi Maam Alaaji yi ak ci sëti Maam Alaaji yi. Astafurlah, ci sëti Maam Alaaji yi. Ah, bari na ñoo xam ne jàngal moo leen jàngal. Ak taalibe Maam Alaaji yu mag yi. Jàngalekat bu rëy la woon, bu mag a mag, nga xam ne mën nga wax ne di darsu fànnam googu mu nekkoon xut bu la ci woon. Xut bu la woon ci jàngale ak darsu. Léegi nag mu nekkoon daaray baayam jooju nag, comme que jamono dafay dox, mu ne kon na ko dëppaleeg jamono, nañ ko moderniser. Mu samp école bi tuddee ko baayam. Tuddee ko baayam rek ngir ne baayam moo ko jur, da ko tuddee baayam ngir ne baayam yelloo naa ñu tuddee ko école. Ndax borom xam-xam la. Ndax dégg naa ko ba tey muy wax ne moom boo gisee mu samp école bi, mooy dafa, ndax moom Baye Niass ci boppam, baayam mu ñu ko daa Baye Laaji Ibrahima, Baye Niass radiyallahu anhu, xaritam la woon. Doomam la, waajuram la, waaye xaritam la woon. Te dafa daan jël ci moom ay leçon, mu ne ma ne ko Alaaji nañ fexe ba njàng mi ñu dëppale ko ak jamono. Te moom nag dafa, comme que dafa daan gis lu sori, bañ ko waxee fekk na moom mu daal di booba mu daal di def école bi nag dëppale ko njàngam jamono ñuy jàngal, ndax jamono boo fi nekkee moom da ngay dox wala mu doxoo ci la. Loolu moo tax mu daal di fexe ba école bi mu def ko école arabe. École arabe la ñu ko nekk. Bañ demee ba jamono laaj ko, mu taxaw temm nag ci, ndax moom da bëggut a jalgati yoon. Ba mu sampee école bi mën na koo ci mu daara rek, muy daara wala du ko tul kayit. Waaye dafa taxaw, sonn na ci dem Dakar fexe ba école bi am ko état bi connaître ko.
Reconnaître ko.
Waaw, ndax xam na ne comme que mënoo nekk ci am réew bugg faa doxal dara te ña jiite réew ma connaître ko, kon du dem. Moo tax dafa taxaw ci temb, sonn na ci te yittewoo ba nee naa la moom dafa daan gis ca ceew, dafa daan gis loo xam ne kenn du ko gis. Nekkutoon sëriñu kese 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 rek. Ndax li sëñ Cheikh Tidiane Sy wax, Yàlla ak maktum, Yàlla na Yàlla dolli ko njëggal ak yërmande.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Fa daan wax ne sëriñu kese kese jaaxalul ceddo, ceddoo ko man. Moom na nekkutoon sëriñu kese kese. Dafa xamoon li xew ci àddina bi. Moo tax ba mu defee daa école daara ji, mën na ko ci rek te def ko, fekkoon ni comme paa yi def ne sama daara la, du am kayit, kon bu ëllëgee état bi mën nañ koo xeex wala du am wàllam. Waaye ba mu ko fexee ba mu am, ba mu fexee ba ñu reconnaître ko, mu am kayit ya. Ñu lijjanti ba nga xam ne fii nekk état bi bokk na ci école yi nga xam ne école bi am nañu ko tuddee am reconnaître, nangu nañ ko. Di ko bokk ci état, bokk ci examen gouvernement bi. Ñuy am subvention. Loolu yëpp ci yitteem ju réy ji la ko defee. Barab bi ba mu ko tabax bi maam amutoon doole ci affaire matériel. Waaye amoon na pas-pas boo xam ne nag lépp lu mu song rek, Yàlla dana ko dimbali mu def ko. Day am loolu la ko Yàlla joxoon, mu tabaxee ko, ba mu tabaxee ko bi tabax jumaa ji ba pare nag, ci yitteem jooju, ju kawe jooju, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ci la tabaxee adara bi. Loolu adara bi it man wax na ma ne ma xadara bi dama koy defal sama baay, laa bugg liggéeyam bi bu mu fay ci àddina ba kaw suuf, moo tax foog ma taxawalal ko loo xam ne Nawleem yi nga xam ne moom la nekkatoon te xeesu leen ci benn boor, ci zaahir ci baatin, danaa ko tabaxal xadara boo xam ne moom itam dañ ko xam ne xadara bi Seexu xadaratu Seex Omar la. Moom sax moo daa wax ne sama Omar yi bii bu may dundee bu may dee képp ku ko bëgg a yàq danaa taxaw ci, danaa fexe yow, danaa ko defante ak yow. Omar yi ak Omar yi la ko tuddee woon. Léegi mooy hadratu Cheikh Omar. Moom la fonk ndax gëm gum bëgg gëmoon bàyyam ak doyloo ko, xam ne bàyyam li sëriñ si moom moo tax mu fexe ba bàyyam li sëriñ si am moom. Moom dafa gëmoon ne doomu soxna lépp loo xam ne nawle yi am nañ ko rek, moom war na ko wut, war na ko mën a am. Waaw, di leen di toogutoon rek di yàgg. Loo tax mu sonn na ci école bi ci ndimbalam, ci Yàlla dimbale ko ci nag mu ànd ci ak tawam bi Pape Cheikh Omar, ndax situation bi ñu ko njëkk a yónnee Arabie Saoudite ñu tax ci classe yi, ba mu dikkee bi mu fi laata jot tàgg na lu mat ci ambassade ba ñuy wër, xamuñ ko, xam nga rek ni mu demee. Nit ñi booba moom xamutoon gannaaw gi, waaye la Yàlla lu mu dogal kenn mënu ko fonk, lu mu joxe kenn mënu koo xañe. Gannaaw gi lañ jox si ba te ba mu demee ambassade ba ne ko buñ xamutoon tey rek sec dañ koy delloo jaat Arabie Saoudite. Mu dem ci Dakar da sonn na ci taxaw ci itam jooju nag. Kooku daal ci tënk loolu mooy El Hadj Abdoulaye Cheikh Omar. Mooy doomu Cheikh Omar ju baax jooju, mooy doomu Cheikh Omar jooju nga xam ne bokk na ci wàllu Yàlla yu mag ya. Mooy doomu Cheikh Omar jooju nga xam ne xaritab Cheikhu Tidiane la woon. Ku bëggoon Cheikhu Tidiane la ba nga xam ne lu mu la wax ci Cheikhu Tidiane rek ba nga fayee ko bor. Daana collecté. Moo doon wàllu Yàlla woowu nga xam ne ku bëggoon lu baax la, ku bëggoon mbir yu baax yi la, ku bëggoon mbokkam yi la, ni mu bëggee woon taalib, ku bëggoon mbokkam yi la, mbokkam yëpp, mbokk yi mbokk aji fa leen bëggoon, ay xarit la ci amoon. Muy ci Léona Niassène, muy ci Medina Baye. Papa si boppam xaritam la woon. Papa daam na ko noonu dafa daan dem kër Papa Cheikh. Bu dee ci Léona Niassène gii, Baye Laaji Bakar Jaraaf la ko daan wax, xaritam la woon. Baye Laaji Omar moom itam nekk ma ko, ñoom dañoo bokkoon bëgg diine, fa ko nawloo ndax bëgg si, ndax bëggoon Cheikh Tidiane. Ñëpp la xarit, ñëpp la xaritoon. Amul ci woon xaar ma Yàlla, waaye nag nu nguutoon nekk koo xam ne dafay topp moom dafa xamoon ne lépp comme que lépp Maam Alaaji la nag. Moom itam na wut na kaññe ba am cëram, ba cor ci ba yor cëram ci Maam Alaaji. Ndax man wax na ma ne man maa bëgg ku ma xajal, damaa bëgg ku ma xajal. Nee na man damaa bëgg ku ma xajal, boobu may bañ ñu may nag ñu may def nii yëpp damaa bëgg ku ma xajal. Léegi nag ma danaa fexe ba am sama cër ba nga xam ne man kenn du ma xobee dara. Waaye taxutoon nag mu noonu kenn. Waaye nag li mu bëgg moom ca lay nekk, ca lay xëy, li mu bëgg daal ca lay xëy. Mooy li ko may nag, li ko may nag li mu am nii gannaaw ndimbalal Yàlla mooy ñetti jikko yi moom la amoon. Benn bi mooy dafa nekkoon koo xam ne ni ma la waxoon dafa daan gis, dafa amoon basira. Ñaareel bi dafa amoon yitte. Ñetteel bi dafa amoon dogu. Ñeenteel bi dafa amoon yaqiin ne yëf yi ci Yàlla lay bàyyi ko, Yàlla dana ko dimbale. Mu hóolu ne Maam Alaaji Abdoulaye Niass mooy sëriñ bi. Ah, léegi nag mu gëm doomi Maam Alaaji yëpp, bu def nag baayam muy wasila, muy sëriñam, tollee ko kenn. Léegi moo tax mu taxawal lim tabax muñ nag. Mbir moom nekk da cay dogu. Dana ko ñim ko seqat muy doomam yi ak njabootam gi taalibe yi, dana leen ko wax rek, waaye sukkandiku ci ñoom sax. Dana leen ko yëgal nag ba leen ko wax ba ñu xalaat, waaye ñoom mënuñ ko tere def li mu bëgg a def. Bawu leen ci xel, boo ko ci jox baax na, boo ko joxut it moom ma ngi ca la mu nekk rek. Moom daal li mu bëgg ci lay xëy. Ku ci ànd ak moom ci loolu mu nekk ca, boo yoree boobu mu nekk ca rek. Moom dafa amoon benn objectif boo xam ne bu ci xasee di bu ci xasee décidé amul déngi-déngi. Loolu moo ko may mu réussir ñu réussir.
Macha Allah.
Loolu jikko mi. Ñaareel bay dafa gëmoon ne doomu aadama dafa war a sukkandiku ci boppam. Dafa war a doylu, dafa war a doyloo Yàlla. Doylu walis nit ñi, xam ne nit ñi mënuñ koo jox lu ko Yàlla joxul, mënuñ koo xañ lu ko Yàlla jox. Loolu moo ko bokk na ci li ko dimbale bam def fi li mu fi def. Waaye bokk na ci li ko dimbale bi mu xamee ne xam-xam mooy doxal mbir yi, Doomam yi te mu xam ne loo samp te xam-xam lalu ko dafay yàqu. Mu xam ne bu fee boo fi sampee lu rëy it te ñi koy saytu defaroo leen, xamuñ xam-xam, boo leen feccee dañ koy yàq, ndax ko amul xam-xam mënut a jiite dara. Moo tax mu taxawoon temm nag ci doomam yi jàng. Doomam yi jàngal jamono yi moom seetu na koo ci mere, ku ko ci sikka, ku ko ci gërëm la jëmale, da koo taxawoon lépp. Teewlu ci woon ak mënut a xam jàngal doom yi jàng ak néew dooleem du ko xam. Bu bëree bu néewee mu dalee ko ca taawam ba, taxaw temm pour mu jàng alxuraan, taxaw temm ci mu xam xam-xam. Ba mu ca bàyyee mu dikk ci ñun ñii ak ba ci caari ñëpp, mu fexe ba taxaw bañ xam-xam, bañ jàng. Ba jàng rek moom nee na dafa naan man jàng rek laay sant, moom laay dimbali. Keneen ku bàyyi ko defu leneen nag, ah yaa ko def, man du ma la ci man sama, waaye man jàng moom laay dimbali nit. Ba mu xamee ne ndax booba li mu bëgg a taxaw xam ne bu ñu jàngalu, bu ñu ko waccee du dox. Moo tax moom loolu moo tax man dafa amoon basira. Moo dafa daan gis, dafa daan jiitu ci man, moo tax mu taxaw ba doomam yi, mu taxaw tem ci doomam yi, di leen jàngal, di leen yar, di leen jàngal ba nga xam ne sax am na bàkk boo xam ne sax moom la ko bokk daan bàkke, waaye loolu ñoom ba moom tagg la ko defoon. Dañuy wax alaaj jabaram ak doomam rek. Waaw, loolu la ñuy wax, waaye ma ne ku fi sàggal sama jabar ak sa doom yaa ngi sàggal sa bopp. Ñëpp seen bopp moom faalewul, mu nekk ci la mu nekk rek. Toppatoo doomam yi, toppatoo njabootam, yar leen, teg leen ci siraatul mustaqim. Bu fexe bañ jàng ba jub, fexe bañ jàng bañ jàngee mu yar leen.
Macha Allah.
Ndax buñ la jàngaloon te yaroo leen, yaruñ la it, boo léegi li ngay liggéey du dox. Fa leen jàngal pare yar leen, li mu yar leen nag ci doylu. Waaw, dafa leen yar ci doylu, doylu doylu bëri, doylu ba nga xam ne kenn mënut a am alal ba jaamal leen wala nga détourné leen ci lañ nekk. Ndax doo fekk bu ñu la yaroon te doylu, bu ñu la yaroon ci doylu it da ngay topp ci tamaa, da ngay mujj rek li nga da ngay xeeb li nga xamoon dem di taxawaalu ci nit ñi, tardeel sa bopp.
Incha Allah.
Moo tax dafa ñu yar ci doylu goo xam ne boo ñu gisee da ngay fo yaa fa wax, da ngay foog ne ay ax ni yow la, da ngay foog ne ñii dañoo duñ jeexal dara. Waaw, mi na taafu fi ndax dañoo fegu, duñ bëgg ñoo laaj kenn. Yaroo ñu laaj, mënuñoo laaj fi ne nii kenn mënu cee laaj. Muy sëñ muy sëñ Pape, muy man, kenn ñi mënuñoo laaj sax, laaj bi doo ko ñemee. Ndax dafa la ko doon tere. Moom dara la ko ci laaj.
Dëgg la.
Léegi nag moo tax mu, waaye loolu dimbale nañu ba nga xam ne dangay doon nga xam ne tayaaraat yi nga xam ne ñoo wër jamono, ndax boo jamono ji dafa naqari naqari boo xam ne borom bagaankat yi bëri nañ ba boo doyluwul li nga yor da nga koy mujj sànni. Waaye boo doyloo nag Yàlla da lay dimbale, ndax kenn amul fi ku loolu doy, loolu da ngay doylu rek. Ndax koo ñee, olof dafa ne koo ñee ñëwut boppam.
Dëgg la.
Moo taxoon loolu ci li ko dimbale la bokk. Ay fexe ba yar njabootam gi, teg laan ci siratul mustaqim, doylu.
Yar njaboot gi. Macha Allah.
Su ko defee lu mu leen wàcce boo liggéey duñ ko yàq. Xam ne ne bu tabaxoon, boo fi tabaxoon jumaa yi or, jumaa yi or joo xam ne lépp or nga ko def ak jamaa yi, te ñi yor jumaa ji defaroo leen, boo fi jógee ko ñu yàq ko.
Dëgg la.
Ndax àddina nit a koy tabax, waaye nit a koy yàq.
Waaw, loolu de dëgg la.
Kon buñ defaru nit ki defar àddina, moom loolu la xamoon. Moo tax bi mu xamee ne defar nañu ba wóoru leen, bi ñu foccee jumaa ji mu fi wàccoon ak ji fi nekk tey bokkul.
Dëgg la.
Waaye nag moom fa ne woon danaa ko ñoom def ne boo ne waccee leen ko, bu ngeen xam, bu ngeen ko defee yéen, bu ngeen toppal yéen a xam, bu ngeen toppal yéen a xam. Nit ñi nag da wàccee na leen loo xam ne bu ngeen ko yàqu dañ leen di ñee, waaye du ngeen ñee kenn.
Dëgg la.
Te la wax nee na nag nit ñu nag mag papa nee na ngeen bu ma fi jógee na ngeen mel ni fasuñ takkal la ne. Fasuñ takkal la ne, mu ne fasuñ takkal la ne du xool gauche du xool fi ñu ko tey tegu ci tëli bi rek, fi ñu ko jaaroo rek mu ngeen continuer, muy continuer. Di direction bi ma leen jaaral rek continuer leen ci, bu ngeen gëstu ndeyjoor, bu ngeen gëstu càmmooñ.
Macha Allah.
Ku ngeen gis muy def loo xam ne dëppoo nag li ngeen xam te ngeen mën a ànd ak moom, ngeen ànd ak moom ci la. Ku ngeen gis muy def loo xam ne bokkut ak li ngeen xam, bu ngeen ko wax dara, waccee leen koy mbiram te ngeen nekk ci li ngeen nekk yéen.
Li nga nekk.
Waaw, moom góor gu baax la woon. Yàlla ñu ko Yàlla fayal fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin, Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbi, macha Allah. Ngéwélu ngëneelu Maam Alaaji du newul du xaaj, waaye macha Allah te du jeex, te buñ ko doon waxtaanee fii mën naa wax ne mën nañu fi fanaan suba ci heure bi fekkaat ñu fi.
Du jeex.
Macha Allah, kon du ñu def lu dul imam bàyyi la nga def sa appel ci ziar bi, taalibe yi ak soppe yi, incha allahu rabbi ñu mën ko teewe si àjjuma incha allah.
Waaw, siyaare bi moom siyaare bi ngëneel la, ndax yi ci daje dafa bari. Ndax siyaare bi li ko waral, bi mu jullee jumaa ji 2002, chérif bi Seydi Mohamed Hadi Tijaani ca Dakar di doomi Sëñ Mamadou Habib, di sëtëb Seex Tijaan bu wér, te mu daw mu jiital ko jumaa ji. Mu ne kon bésab sant la, bésab sant Yàlla la, ndax koy sant Yàlla dafa bëgg, ndax boobu bëgg na ne lim li ko mébétu Yàlla may na ko, kon dafa bëgg. Te ab jaam, te jaam bi saa yu santee rek Yàlla dolli ko. Yaa Alxuraan moo ko wax, te Yàlla du wax caaxaan ne bu ngeen santee ma dolli leen. Kon bésab sant Yàlla, kon bésab ndollal la, kon ku fi ñëw da ngaa doolee. Ñaareel bi sant Yàlla, jaam bu sant Yàlla dafay ñaan, ndax alhamdulillahi rabbil alamin ca Faatiha ñaan la, ñaan la ci topp. Kon bésab ñaan la, kon bésab nangu ñaan la. Ku fi ñëw xaajoo fi indi, boo ko fi ñaan Yàlla dana ko fajal ci kattan Yàlla, ci barke wàllu Yàlla yooyu ma la wax.
Incha allah rabbi. Macha allah, incha allah rabbi.
Bésab sant Yàlla bésab daje la, bésab siyaare ante la. Te siyaare ci mutasawifa yi dañoo wax ne diggante taalibe ak sëriñ siyaare da caa war. Siyaare nag mooy nemmeeku, jëfi xol la, waaye yaram a koy feeñal. Siyaare mooy talaaxi ci Yàlla. Te mutasawifa yi dañoo ñëw pour jëfe sunna, ndax hadis ba dafa wax ne sama cofeel war na man Yàlla ñii siyaarante ngir sama jëmm, ñii toogante ngir sama jëmm, ngi joxante seen xalal ngir sama jëmm, ñii joxante lekkante sama ngir jëmm te siyaare lu lépp lay làmboo. Buñ dajee siyaare danañ joxante loxo, danañ saafante, kenn ku nekk da nga bëgg ci sa morom, danañ wax toog waxtaan, danañ jokkalante suñu alal, dañ joxante lekk. Su ko defee Yàlla bëgg ñu, te Yàlla ku mu bëgg rek ñu fel ci fel ak Yàlla gi moom la ñuy wut. Kon bés bu siyaare bi ñu ngi ciy woo jullit ñëpp, ñu ngi ciy woo jullit ñëpp, ndax képp koy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah ñu ngi la ciy woo, ndax nit Yàlla yi ñoom Yàlla leen tax a jóg.
Macha allah. Jërëjëf, incha allah. Incha allah.
Kon kuy wax jullit yëpp rek ñoom mbindeef Yàlla yëpp lañ bëgg.
Incha allah.
Kon ñu ngi ci woo jullit ñëpp, rawatina waa Kaolack, rawatina waa jël di ci woo nag taalibe yi, mbokk taalibe yi, taalibe yi Maam Alaaji Abdoulaye Niass yëpp ñu ngi leen ci woo, ak taalibe yi Cheikh Omar yi, ndax siyaare bi bisa, ndax feddali kóllëre dafa war, ndax feddali kóllëre Maam Alaaji, feddali ko Cheikh, fekk Maam Alaaji fekk feddali kóllëre ak Cheikh Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar, ak feddali kóllëre ak sëriñ bi.
Incha allah, jërëjëf. Incha allah.
Képp koo xam ne maam ak maam Cheikhu Niass, mais Cheikh Omar Niass ak Alaaji Abdoulaye, Alaaji Fati Cheikh, Alaaji Fati Niass, am ak kóllëre Alaaji Papa Cheikh Omar Niass, ñu ngi lay woo ci siyaare bi nga ñëw ci te Yàlla tax. Ku fi ñëw insha allahu saa dina faju, bésab siyaare faju xaaju la.
Incha allah. Incha allah.
Ku ci def dara lum néew néew Yàlla dana la ko fay, Yàlla sa xaaju na faju.
Jërëjëf.
Ku fi def lu bëri it Yàlla na ko faju. Moo tax ñu ngi ci woo ñëpp, ku am na nga ñëw, ku amut it na nga ñëw, ndax ku am boo ñëwee la nga am dana dolle ko, dana barke.
Incha allah.
Ku amut boo ñëwee da nga am balaa déwén ci kàttanu Yàlla.
Incha allah. Mu ngi noonu, jërëjëf Imaam Mouhamed Nourou, kontaan nañ bu baax, yal na Yàlla yokk sax fan yow it bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Macha allah mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci suñu deuxième numéro bi di wàccee ziar El Hadj Abdoulaye Cheikh Omar Niass, ñu war ko def le 7 janvier incha allah rabbi fii ci Jaleñ seen nekk ci sowu poste de santé bu Jaleñ, di ci woo képp koo xamante ni rek yaa ngi dégg suñu woote bi, ñu ngi lay woo ci bés bi comme ni ko imaam waxee. Incha allah di leen jox dig dajee ci suñu beneen numéro incha allah rabbi ak beneen kilifa. Wa fil xitaami adu allah li wa lakum alfawzu bi jannati wa najaatu min annar, kullu amin wa antum bil xayri wa afiyati wa sahaada. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Addiyaay baayu Papa Ñas, waaye ñëw leen ñu dem jële ña seen siyaare ji te yóbbu addiyaay baayu Papa Ñas. Ñëw leen ñu dem siyaare ji jële ña seen te yóbbu addiyaay baayu Nooru Ñas.